Ami internet Mak TV, dal leen ak jàmm. Ñu ngi fii ak yéen fii ci commune Hann Bel-Air. Ñu gis ni ginnaaw bi tëli bi pare ba léegi, population bi ñu ngi jàkkoonteel lu metti, mooy maanaam njaga njaay yi, tata yi, car rapide yi dugg ci dëkk bi, respecté wuñ limitation de vitesse bi, ñu ngi daw nu leen neexee ba saa su ne ñu ngi fiy jàkkoonteel ay accident ci kaw tëli bi ak xale yu ndaw yi. Mu nekk li nga xamante ne wóorul dara. Population bi nag ñu ngi koy ñaxtu, ñu bàyyi leen ngeen déglu leen. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla.
Wax ñu tur bi ak sant bi.
Je m'appelle Seydi Ahmed Kane.
Waaw, ñu gis fii tali bi mu paree ba léegi, ñu gis car rapide yi ak tata yi ak camions yi ñu ngi fiy jaar, te dafa mel ni am na arrêté bu jóge préfecture buy wane ni ñoom amatuñu droit jaar fii. Loolu ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, bon, man je pense que ni loolu moom, comme arrêté bi génn na léegi, bon, dañ ko war a appliquer. Léegi waa dëkk bi ñoo war a jóg mobiliser. Bu fekkoon sax buñ fiy jaar dañuy daw ndànk mu ñu mën a wax, mais ñoom buñ fiy jaar dañ fiy daw ak ay vitesse. Yaa ngi dem te si suñu doom yi ak suñu jarbaat yi dañuy génn di dawalantu ay vélo ak yooyu. Donc man gisuma ni loolu c'est normal ñu leen di bàyyi ñu fiy jaar, parce que waa dëkk bi nag ñoo war a jóg mobiliser wu. Nga li ma la wax, bon, jël seen décision taxaw ni oto yi duñ fi jaarati, route nationale baa ngi nii, bu ko defee ñu fay jaar, parce que tamit tali bi du pour ay camion ak ay tata ak ay car rapide. Ngay wax loolu moom, man dama ko condamné fermement. Avant décret bi génn sax, man ànduma ci quoi. Wax dëgg Yàlla, du yoon quoi, parce que defaruñ ko pour ñoom ñu fiy jaar. Waaw, te bu dul dara danger la ci ñëpp, suñu doom yi, suñu jarbaat yi, même ñun sax danger la ci ñun, parce que ñoom bu ñu fi jaaree duñ daw ndànk. Ñun dañu yor oto di dawal, mais ñoom bu ñu fi ñëwee presque ay troisième da ngay dem rek. Benn boy xaw na ma fel, scooter la yor, xaw na ma fel. Yaa ngi dem la, du ma ko moytu woon, sama kaw lay jaar. Donc je pense que ni daal il est temps population Yaraax bi ñu jël affaire bi en seen bopp, taxaw ni oto yi duñ fi jaarati. Waaw, man loolu laa ci gis quoi.
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant ba, alhamdulilah. Ali, ça va bien, alhamdulilah. Waaw, lii ko waral mooy problème mu dos d'âne yi nga xamante ni moom la ñu defal fii. Bon, mi tëli bi nga xamante ni moo jaar Thiaroye automobile jëm géej ne le génne ji marché, vraiment insécurité totale la am quoi. Donc dos d'âne bi nga xamante ni moom la ñu fi defal, moom la ñu def ci buntu Semaan bi, te boobu vraiment concerné wul directement la population. Donc ñu gis ne insécurité bi dafa gën a yokku. Donc dos d'âne yi dafa waroon bari ci tëli bi, bari ci tëli bi nga xamante ni tam moo jëm ba marché, parce que fii ay njaboot rek ñoo fi dëkk. Yow da ngay nekk à 0 mètre presque de la rue, say doom bu ñu génnee rek ñu ngi ci kaw tëli bi. Waaw, kër yi xat nañu, xale yi amatuñ fenn fu ñu fooyee. C'est vrai que nag du argument, mais nag compréhension war na mën a daw ba nit ñi defal ñu ay dos d'âne pour sécurité xale yi ak njaboot gi surtout. Donc loolu daal lañ gis ne moo favoriser li fi nekk, ak indiscipline aussi chauffeur si, surtout ñi nga xamante ne ñoo yor tata, yor ay njaganjaay di fi jaar, parce que fii tamit du tali ba nga xamante ni du national ba nga xam ne ñoom war nañ fi di mën a jaar. Route nationale baa ngi ne la, war nañ fa mën a jaar, bàyyi fii ak waa dëkk bi. Oto yi ndaw yi sax, bon, mën nañu tolérer à la limite ñoom ñu fiy jaar quoi, mais vraiment yenn gros porteurs ak yooyu di fi jaar, insécurité rek la ñuy yokk. Donc loolu daal mooy suñu jafe-jafe. Ñu ngi koy jooy, di ko jooy ci autorité locale yi, di ko jooy vraiment ci projet bi nga xamante ni ñoo réalisé restructuration bi nga xamante ni moo fi am. Ñun wax nañu nag ci suñu côté en tant que population, wax nañu ba sonn, wax nañ leen ni dos d'âne yi doyul, mais vraiment dañu ne ñoom li leen projet bi sant mooy ñu def fële benn dos d'âne ci buntu Semaan bi, et puis pare nañu, dem nañ seen yoon. Loolu daal ñu ngi koy jooy, di continuer di ko jooy, du ñu jàppale ñu, parce que ñun dañoo njaboot te suñuy xale fii rek la ñu mën a génn. Bu ñu génnee rek ñu ngi ci kaw tali bi, ndax amuñu faneen fu ñu mën a jaar. Donc loolu bëggoon nañ vraiment nit ñi jàppale ñu ci daal.
Salaamaaleykum soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare. Waaw, ñun moom vraiment moom fii moom fitna rek la ñuy dund moom, parce que ñun ay borom njaboot lañ. Bu ñu xëyee dañuy dem di uti ji lu ñu am, bàyyi fi suñu njaboot. Tamit neexul nga toog sa doom du mën a génn, du ñu mën a foo, du ñu mën a dem fenn. Neexul moom, wax dëgg Yàlla. Jànkonteeg coono yu metti rek. Tali bi, depuis tali bi ba léegi moom, wax dëgg Yàlla, coono bu metti rek la ñuy jànkonteel, parce que xale kenn mënu ko téye. Xale yi moom fu ñu jaar dañuy génn foo, mënuñu leen takk, mënuñu leen yeew. Loolu mooy problème. Il faut nga bàyyi ko mu génn. Mais mbedd bi nii sax, buñ fi génnee moom problème la ñuy am. Dañuy téye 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 te dañu yor suñu liggéey. Vraiment metti na. Bu ku ñu si dimbali daal ñu jël moom, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que yaakaaroon ne war ngeen yokk yéen tamit waa population bi vigilance pour mën a gën a surveiller seen doom yi?
Surveiller moom taxul ñuy wax, ndax ñun moom si lañ dëkk moom. Xale moom ku ko yor moom di nga ko surveiller moom. Wax dëgg Yàlla, dañuy surveiller moom suñu doom, du ñu bàyyi suñu doom yi rek ñuy taxawaalu. Li ñu gën a sonnal moom loolu la. Man ka li ñu gën a sonnal moom, surveiller xale yi rek moo ñu gën a sonnal, waaw.
Mais léegi ngeen yaakaar lan moo ci solution loolu?
Li ciy solution mooy fii moom, gis nga déjà rek bateau yi rek problème la. Yow taxaw génn taxaw rek problème la. Yow sa wàll boobu da ngay tiit.
Li moom li ci suñu problème mooy ñu indil ñu ay dos d'âne, defar ko fi ba nga xam ne oto bu ñëwee dina wàññi ndànk taxaw. Bu ko defee ci lay baax, ci la dina si tane.
Ñu gis ni moto yi ñoom respecté wuñ dara, nu leen neex la ñuy dawee ci tëli bi.
Waaw, nu leen neex la ñuy dawee, ne leen nu leen neex la ñuy dawee. Même oto yi daal yëpp daal moom dañ ko def daal tali route kii daal, tali ci biti daal. Xam naa ni parce que duñu sóoraale kër yi, duñu sóoraale fii ay xale ñoo fi ne te dañoo jaboot te ay borom njaboot lañ. Yooyu yëpp duñ ko sóoraale. Waaw, te yooyu yëpp dañ ko war a sóoraale parce que fii booy dugg koñ rek ci biir dëkk rek, yow da nga war a taxaw ba xam ne fii xale yi ñoo fi nekk ak nit ñi. Mais duñ ko def, dañuy ñëw rek accéléré nu mu leen neexee, te loolu tamit jaaduwul parce que problème rek lay indi, parce que ay xale rek ñoo fi nekk fii.
Tur bi naka la?
Bas Boy Niang.
Bas, ñu gis ni tali bi bi mu paree ba léegi oto yu mag yi ñu ngi fi dévier, car rapide yi, tata yi ak pareen saa yi camions yi, bu tali bi route nationale bi xatee. Lu waral loolu?
Waaw, boo gisee ñu koy def du gënaluñ, ndax route nationale bi moom bu amee yoon moo ñu gënal quoi, mais li muy xat mooy waral ñu fiy jaar rek. Waaw, mais amal nañ leen àq nag. Sama mbokk chauffeur yi moom, li ma leen wax rek, daw ndànk dal ndànk. Waaw, parce que fii xat na xat boo xam ne nii daw xaju fi. Waaw, loolu dong la, mais jaar bi fiy jaar sax gënaluñ, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que yëg ngeen ni am na arrêté bu génn bi nga xamante ne nee nañ car rapide, tata ak benn ak gros porteurs yi amatuñu droit jaar fii? Yëg ngeen ko?
Non, accès gul si ñun de, accès gul moom, yow guñ ko quoi. Waaw, te buñ sañoon tamit ñu may ñu ñuy jaar fii. Waaw, pour man du leen yàqal dara.
Léegi buñ ko mettre en acte, lu ngeen di def yéen?
Waaw, ñuy obligé jaar fee, mais du doon lu ñu gënal, loolu la quoi.
Ñoo ngi lay jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Ami internet Mak TV, lii lañ leen fi indiloon ci ay xibaar, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen information yu leer a leer.